Cas boo xam ne Sénégalais yi ñu doon ko suivre de très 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 près. Finalement, je pense que mbir mi daanu na, mooy dañu ko tëj benn weeru kaso ak 150 000 francs CFA. Loolu nag indi na beaucoup de réactions sur la toile ou sur les réseaux sociaux. Ñu bëri di fusté wu di ni xamuñu wala comprendre ñu dogal bi nga xam te nañ ko ci ndodd ki di Omar Amar, je pense, ah Daan Amar, je pense comme ça, voilà.
Lu ma mettee ngi doon.
Ah.
Xaw du woon yow, mais am na ñu ma si doon waxtaanal. Ma ne leen bu nekkee un mois rek, ngir Yàlla bàyyi leen ko mu toog këram, moom ak copinam ak masseuram ak chauffeur.
Garde corps bi.
Bu nekkoon riir bi dugg si kër gi, nangu oto yi, jàpp, relaxé ñenn ñi, tëj Dame Amar un mois, ñu toog si télé yi Dame Amar, Dame Amar. Bu nekkee lii rek la, garaawul, ñoo leen ko ñaan, bàyyi leen Dame Amar ak soxnaam ak coraam ca ruqam, ñu gérer li ñuy gérer, parce que nag yàqaluñu kenn ah.
Seen kër lañ ko defee de.
Waaw, bu nekkee un mois rek la ñuy tëj nit ki ngi si ruqam, moom ak soxnaam nekk di gérer seen bopp, di def seen trap, nañ leen bàyyi ñu trap.
Yi may trap.
Loolay trap.
Nante.
Mais nag boo jàppee ay nit si trap, yóbbu leen un mois, mooy yow sanctionné woo fajo. Ñu ne leen sous l'ère de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ne mbaxane dina doonee benn. Ñu doon wax naan jupp jubbal jubbanti, ñu naan kumba am ndey ak kumba amul ndey warul am. Mais Ahmadou Bamba si réew moom, bu ma gisee c'est la énième fois ñu jàpp Dame Amar, te buñ ko jàppee lañ koy daan day tuuti loolu, gàcce la. Am naa benn nit, réew mi bindee woon nañ ko noo xam ne situation ci fameem demeewul noonu, contexte yi muy dundee, toog na kay nit mu yor 100 wala 1000 francs dem jënd benn laqasu kalakuutam mu koy tux, ñu jàpp ko, ñu tëj ko 3 mois. Am na waa joo xam ne ci koñ ba la ne, fa mu nekkoon di liggéeyee, liggéey ba demeetul noonu, ba mu yaakaar ne war na dugg beneen business bay jaay li ni mel. Te boo ko laajee mu ne la sàllaaw bu ma amoon li tax ma bàyyi ko, dama koy def parce que sama famille laa bëgg a dundal. Kooku yaa ngi ko tëj 5 ans. Te ñooñu koo ca waxtaanal di nga xam ne parfois famille ak njaboot ak pression moo tax ñu jëfandikoo li ni mel. Bonuñu. Beneen mooy état moo leen sànni, bàyyi leen, jàpp société bi jàppalewu leen ba nee ni maanaam gindeekuwuñu. Waaye si beneen jamono dafa am ñoo xam ne xam nañ lu réew, jàng nañ ba ñu waree jàng, xam nañ lii ñuy jëfandikoo lu leen ca war a fekk. Waaye ñooñu ngay fekk ñeent ñu nekk ci benn kër, ñuy def li ñu naan trap, nga fekk ci ñoom li ñu naan drogue, nga jàpp leen. Boo yemoon ca jàpp ba ma ne waaw, waaye ñu yëkkati ab koppar ne dañuy corrompre takk der bi, ñooñu nga mën a yóbbu ca yoon. Ginnaaw gi nga defee bureau bi yëpp, yaay loo def nga ne benn ñett ña nekkoon ca kër ga yëpp, ñeent ña relaxé nañ leen parce que amoo ci ñoom preuve. Mais pourquoi booy yi nga xam ne yëpp toog nañ ak seeni copains yu toxum yàmba wala yuy jaay, bu ñu leen fekkee dañ leen jàpp yóbbaale leen? Ñaata nit lañ ñoo nekk ca kaso bi jamono gi ñu toll nii? Toxuñu, jaayuñu, laalewuñu, waaye mosuñoo xam ne seen xarit bi ñu toogal day jëfandikoo li ni mel. Waaye fa ñu toog fekk nañ leen fa taxañ ñoom ñaar yëpp yóbbu leen.
Yóbbu.
Waaye bu nekkee ne marocain bi wala ñeneen ñi nga xam ne tey ay jege ñaalewu Dame Amar lañ, ba kenn ki mën a corrompre yoonum Sénégal, ñu mën a bàyyi kooku, loolu jaarul yoon. Boo demee ci ab réew ne da ngay xeex lu ñu naan ab jëfandikoo lu bon, drogue ak la ca jëm, kii nga jàpp ko du tey, nga yàgg koo jàpp, nga fekk muy consommer, waaye aussi muy jéem a corrompre moom ak ñamu àndal, nga mën koo tëj un mois.
Est-ce que am nañ droit, Bamba, wax ci dëkk boobu yoon dafa tëddee njaaxaanaay? Et amul. Lan laa gis li ni mel? Doomu Idrissa Seck jàpp nañ ko ci. Bàyyi ko mu génn, waaye doomu ma Patek, ma Koddu, ma Kumba, jusqu'à maintenant xamoo leen, xawma leen. Ñoo ngi ci kaso ba, seeni parents di dund ay difficultés suba ak ngoon pour yóbbu leen lu ñu lekk wala lu ñu naan. Sàllaaw bonuñu. Lan lay andiwaat? Mooy am na doomu ma Patek, ma Kumba, waaye am na doomu ki sant Seck ak ki sant Amar. Et que le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko doon wax ji nga yoon, yoon la, te yoon ay loi la. Yoon amul ne je suis le fils de Macky Sall, amul ne man may gorey Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amul ne man may magu Ousmane Sonko. Yoon amul ne je suis patriote ou leneen laa mën a doon, wala journaliste la, wala influenceur. Yoon lenn la xam, mooy nga respecté yoon mu matale yoon, respecté woo yoon, yoon dal sa kaw. Yoon sant ak tur amu fa, amul benn loi ak ban article la ñu bind ne article nangam buñ la fekkee ngay jëfandikoo nga mën a corrompre, maanaam takk der yi ñëwoon, bu nekkee Amar nga sant, un mois lañ lay tëj. Loolu amul article bu ñu bind bu def loolu. Amul it beneen article bu ñu bind ñu ne ci yoon ñu ne la bu ñu la fekkee ngay tuxum yàmbaa wala ngay utiliser drogue ba ngay corrompre nit, bu nekkee ne ma Juuf Juuf nga sant, Njaay nga sant wala Jóob, buñ la jàppee dañ lay tëj 3 mois, 4 mois, 5 ans. Loolu amul ci yoon. Yoon xamul bu ñuul ak bu xees, xamul ne doomu daraja nga ak ne ko doomu daraja. Yoon ñépp ñoo ca war a yem.
Il est au-dessus de la loi.
Mais lan ngay gis ci yoonum Sénégal? Mooy li Sénégalais yi doon xeex de 2021 jusqu'à 2024, ndax yaa ngi koy gis muy continuer? Oui. Mooy dafa am lu ñu doon xeex ne na mbaxane doonee benn, waaye booba tey mbaxane doona gu fa benn ci yi tàmbalee di am. Est-ce que loolu jaar na yoon ci ab réew? Non, non. Te nag justice um Sénégal wala yoonum Sénégal moo am sens boo xam ne da cee waroon defar boppam, mais malheureusement dafa mel ni yoon man bu may wax wala keneen di wax moo ñuy may li tax ñuy mën a wax ñu respecté leen suñu yoonum réew. Waaye bu ñu demee ba mën a wax naan lii du dëgg, jaarul yoon, wala niñ ko defee nii yaakaaruñu ko nii la def, parce que ñoom it ñoo ñu jox matière bi tax boo tëqalee xam. Nit invité nañ ko ci télé muy wax ci mbirum sécurité wu premier ministre ak maanaam président. Le procureur demande 6 mois, ñu dóor waa ji
2 ans de
un an. Si keneen wax ne Casamance am na nangam ak nangam, mu dem ñu tëj ko un mois. Mbirum Dame Amar, yoon demandé 2 ans dont 6 mois ferme, ñu tëj ko un mois. Xaaj bi sax tëjuñu ko. Mais man boo ma ñëwee yee ne ma këng-këng daaw di jigal doomu Modou Diouf, mais dañ ko fekk mu doon utiliser yàmba, yoon daal na ko 3 mois te jéemul corrompre li nga xam ne moo di procureur, maanaam kii moo di takk der yi. Ñu ne ma doomu kii sant Amar fekk nañ ko dorog bu baax bi, bu dur bi la doon utiliser ba pare di corrompre maanaam takk der bi, moom un mois lañ ko tëj. Waaye dama naan lan la daam am lu doomu Modou Diouf amul? Yoon boobu nag daa bokkoon li tax Ahmadou Bamba sénégalais yi génn doon xeex et que demandé que justice dina def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Et puis
Nabou Leye lu ko ba këram xamuñu, doomu Idi lu ko bàyyi këram xamuñu, keneen ak keneen lu leen bàyyi seen kër xamuñu. Te tey am ku ne woon maa njëkk a démissionné si yoon bu njëkk a boo xam ne moo njëkk a démissionné.
Juge Dème.
Ñu ne non, juge Dème dafa non li mu doon wax, c'est-à-dire, mais est-ce que boobu ak tey yoon waxu la ne moo gën a démissionné? Tey le président de la République ne leen damay jóge ci conseil supérieur magistrature. Waaye bu mu duggee génn la ne ñii non, ah xaaral ma toog.
Ma leen gën.
Beneen bi bokk ca ñenn ci ñoom de 2021 jusqu'à 2024 lu Macky Sall yàq réew mi, ñoom ñooñu bokk nañ ci. Bamba, en 2025 Réew warul am Amar laa sant, Njaay laa sant. Warul am Sekk laa sant, Njaay nga sant. Xam nga yoon lu ma xam. Xamul couleur, xamul tur, xamul sant, xamul doomu diw. Ay article ya nag bañ koy defar, dañ ne nekkul bu ma Sàmba ak mu Demba. Et c'est malheureux et espérons que incha Allah li ni mel moo tax ma jàpp ne Assemblée nationale, par rapport ak loi bu ñu bëggoon dugal ca Amadou Ba, li mu doon demandé, bés ñëw ñu woo ñenn ñu fare si ñoom, teg leen ne leen si ban base ngeen àttee li ni mel dafa war a am, parce que réew mi warul am intouchable. Benn, ñaari, ñetti nit mënuñoo yàq vie wu ay nit, tëj leen. Fàllu ñaata at lañ ko tëj? 5 ans, yàqaluñ ko nit ki. Est-ce que dina mën a ñëwaat malgré liñ ko toppatoo, liñ koy dooleel loolu? Non, non. Est-ce que dina mën a ñëwaat? Est-ce que après jot na ay ndàmpaay? Est-ce que yoon bu amoon benn rigueur bi mu war a am tey, kii dinañ ko tëj 5 ans?
Mais moom devant la barre aussi, Daouda weddi na tuuma yi ñu teg ci ndoddam, ah, weddi na.
Kan?
Moom Dame Amar.
Flagrant délit nga naa ma weddi na.
Mais lu taxawee devant la barre ñu koy àtte, mais taxaw na ci kanam procureur, li ñu koy waxal dara amul ci, te dañ ko wax loolu waxul, dañ ko def loolu deful.
Mais da ngaa mos a gis kuñ jàpp mu ne def na?
Na ba xam daal en tout cas.
Mais ni fekk na fi nit ku tëdd, nit ñu yee ko jugal si kaw xale bi, mu dem ne du moom, da doon nelaw, ah.
Waaw, da doon gént kooku.
Waaw, da doon gént la ma wax, wala naa la mbirum mission la nekkoon, mbirum divine la, am na fi.
Oui, am na ko rey doom, ñu ne ko daa foogoon ne ginaar la.
Ah, fii moom doo fa nekk dem nekk nit bu avoué, yet bi dal sa kaw. L'avocat lu mu lay wax?
Oui.
Même bu nekkee dëgg du dëgg. Mais koo xam ne yaa fekk ji këram, dugg fa yëg. Boo fa duggee, boo fa génnee, ndam daa war a am. Réew mi moo bëri dorog bi fi dugg.
Surtout temps yi Daouda.
Léegi nag amoon nga sens occasion ngir ñenn ñi bàyyi ko wala ñenn ñi def nangam. Te nag man mi dugaluma ko fi de, yoruma, awma link bi, ñun ñoo ko fi dugal.
Boobu drogue dure bi la boobu.
Ah.
Drogue boobu.
Ñii nag war nga xam fu ñu jëlee li ni mel.
Du drogue man ak yow aussi, drogue yooyu moom.
Ngay dorog moom dorog la, man sama bopp bi attanul benn bu ndaw laa yor. Bàyyi ma ak sama coca ak sama lii rek quoi.
Yi ngay naan quoi ay.
Mais Bamba, xam nga ne lii doxin bi ñaaw na de, rafetul lool. Amuñu ku ñu waxal.
Ci ko xam ne même dans l'affaire Iba Thiam tegoon nañ ko.